Waaw.
Bala ñoo dem ci élément bi. Maire Médina, turam dafa màgg lool ba bëggatuma di ko tudd.
Cere Fall.
Santam dafa màgg lool ba bëggatuma di ko tudd ndax yi muy xew. Ñu dem déglu maire Médina li mu wax, après ñu ñëw def en arrière tuuti, jàngat ko, réew mi jàngat ko, ñu xool yan nit la ñu amal affaire Médina.
Yow bëggoo xeexal, li ma gën a bañ mooy nanguwu ñoo xeex. Ku gën Macky Sall ci candidat yi newu fi. Macky Sall mooy sunu candidat. Bokk naa ci ñiy xeex pour mu am deuxième quinquennat, pour projet ci réewam mi daal di taxaw. Sama xel laay waxee ak sama fit, mais ñii fi nekk laa wóoluwul. Waaw, mais am na ay présidentiable, mais doo gis numéro 1 naa numéro 2 bi mën a daw. Président mën ñëpp, parce que tey boo ko fi teggee, ci violeurs yi nga jëm, ñoom am nañu procès bu leen doy, ci assassins yi nga jëm, ci fenkat yi nga jëm, ci yurubkat yi nga jëm.
Justement, ñi ngi laam-laame procès boobu dina am am déet. Ñi farek Adji Sarr ñi ngi ciy am xel ñaar boobu ba léegi ne état bi est-ce que dafa du am lu mu ciy ragal wala.
Mais procès boobu amul, man maay organiser marche pour mu am. Dafa war a am, parce que Adji Sarr, droit yi nga am la am. Kuñ fi tooñ, même su ma la personne nga am droit porter ma plainte, ñu convoqué ma. Kon politique warul tax ñu bañ a convoqué nit. Man bis bu procès bi narul am, man maay wàcceeg samay nit ñu ànd marche ko, parce que Adji Sarr, droit yi nga am la am, droit yi keneen am la am. Man mënumaa d'accord ñu jàpp Sitor Ndour, jàpp ñu ko. Nañ leen boole benn procès, dañoo violé, ñu jugé leen ñoom ñaar ñëpp.
Mi ngi noonu, kooku mooy maire Médina nga xam ne moo wax lii la ci troisième mandat bi. D'accord na ci mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko, d'accord na ci, nee na buñ ko organisé wul. Ñu dem dégluwaat maire Médina, ban gis-gis la amoon ci troisième mandat bi, te moo ne yàggul de.
Parce que opposition bi dañoo li ñu bëgg dafa yomb. Yow bëggoo xeexal, li ma gën a bañ mooy nanguwu ñoo xeex. Di jël ay second couteau kese di ko yebal. Am na ñu micro yi. Boo bañee Macky am troisième mandat, na opposant yépp nangoo génn ci mbedd mi. Nga bàyyi léegi dem nañu ba opposition amatul, léegi société civile ñoom Guy Marius, opposant yépp nangoo génn ci mbedd mi. Nga bàyyi léegi dem nañu ba opposition amatul, léegi société civile ñoom Guy Marius Sagna ñooy opposition. Ani parti politique yi ba pare bëgg ñu sonal te ñoom ñooy faluwaat. Man ak gis nga kaay wax la, man d'accord ma ay troisième mandat, man d'accord ma ay troisième mandat, man d'accord ma ay troisième mandat. Mais nii mu demee nii, bu ñu bëggee nañu génne xeex ko. Yeneen dëkk yi boo dem gis nga Guinée, dem nga fa, daf leen a jaral ñu fees jële mbedd mi xonq cur. Mais fii amee salon yi, amee avion yi, amee hôtel yu neex yi. Mais tey fu la ji mooy lan? Nañu taxaw jàkkaarloog loolu. Mais tey kenn du ci wax. Tey doo ci dégg Khalifa, doo ci dégg Idrissa, doo ci dégg kenn. Mais nañu wax ni loolu du fi am, ni ko suñu bakkan ngay jaar, moom mu dégg ko, mais ñemewuñ ko wax. Ni loolu du fi am, ni ko suñu bakkan ngay jaar, moom mu dégg ko, mais ñemewuñ ko wax.
Mi ngi noonu, maire Médina bi nee na Sénégal yëpp taxaw jaay président Macky Sall suñu bakkan ngir du am président troisième mandat, wuuteeg élément bi ñu njëkk a teg. Léegi nag ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, maire Médina bi gis-gis bii la ci amoon at ci ginnaaw.
Problème mu Ousmane Sonko, jiiñ nañ ko moo def deful, complot d'état la. Coow li bëri na, gis nga manifestation yi démb li xewoon tey Bignona. Lan nga ñu mën a wax tam ci loolu ak lan moo ci sa position, monsieur le maire?
Man daal yaakaar naa ni fii sax dund fi anonyme tey moo dàq sax nekk homme public wala lenn. Mais Ousmane Sonko mu yaramam di métti, muy maasi wu lu ci yoonu état. Mais ki porte plainte na mel ni plainte bu ordinaire, ñu traité ko de manière ordinaire. Mais tey il faut ñu nangu nii, il faut ñu nangu nii ku nekk am nga sa vie privée, nañu respecter vie privée jàmbur yi. Te man nag wax dëgg Yàlla, yii ñu ci boole yëpp man gëmuma ko. Pour man complot la, pour man complot la, pour man complot la. Dëgg dëgg neex Yàlla, parce que man am na fu ma jaar ak ay nit lu xaw a mel nii. Am na ñu bon tey ñu bëgg mairie Médina, am na ñu ñu fayoon xaalis pour ñu tuumaal ma. Ñoo ma woo ni ma diw daf ñoo fay pour ñu tuumaal la, te tey ñu ngi wut mairie bi. Barki borom Touba a waxtu Yàlla bi ak fi ñu nekk. Moo tax ma ni la réew mu ñu soxor la ñu nekkal, ñu mën a fen la ñu nekkal, ñu nguur jaral lu ne la ñu nekkal. Wax ju ñaaw yu bari yooyu dégg, nit day fay nit mu koy defal. Am na ñoo xam ne dañuy dem bay fay sama entourage ak ñu ma bokkal pour ñu jiñ leen Bamba dara ndax jege ngeen ko ñu gëm ko. Te tey ñu ngi fii tey bu ñu bëggee bëgg a yiw yiwlu.
Allahu akbar.
Président Macky Sall, damaa bëgg day ñaawlo suñu xel.
Effectivement.
Te ku nekk ci ñun nag war ngaa tiit, ndax ku nekk la nga séq ak réew mi ba pare, yaa moom sa bopp nag.
Effectivement.
Kon bokk kii falu ëllëg Yàllaa ko xam.
Mi ngi noonu Alaaji, kii la ñu naan moom mooy maire Médina, dem fekk ji président Sall. Gis-gis bi la amoon ci Ousmane Sonko ak troisième mandat bi démb, tey amaat na beneen gis-gis. Moo tax bi gars yi di wax Gabriel naan lu tax muy dem ci kanamu sëñ Muntaxa, waroon nañ ci boole nag classe gii nga xam ne ñoom ñoo jiite maire Médina bu sukkatee ci kanamu sëñ Muntaxa comme ni mu ko defee woon, ñu ni ko jógal. Sëriñ Muntaxa kuy wax di waxeet wala ay nit yoo xam ne gëmuñu dara waruñoo toog ci kanamam.
Waaw, xam nga waa ji de.
Waaw. Ñëwal ci troisième mandat ba après, waaw, ñëwal, waaw.
Wax ay waxam sax.
Waaw.
Daa jarta wax ndax ay waxam duy wax.
Ay waxam.
Wax ci waxam.
Waaw.
Jaru ko ndax ay waxam moom ci boppam duy wax.
Waaw, ñaari wax yi nga dégg nag léegi.
Waaw, ñaari wax yi ngay dégg.
Am na bu ci nekk ay wax wala dara du ci ay wax?
Moom ci jëmi boppam.
Waaw.
Li mu wax. Ay waxam a ko tontu.
Waaw.
Maanaam dañuy wax ba pare.
Waaw.
Bañaat ku tegaat seeni wax. Parce que fi mu toll nii tey.
Boo ko tegee ñu ne damay saaga.
Képp ku teg seeni wax.
Waaw. Ñu ne
la saagakat nga. Nit nga koo xamante ni kii nit ku bon nga. Danga maa iñaane. Et pourtant mënoon ngaa teg rek ay waxam.
Waaw.
Tegaat ay waxam.
Waaw.
Mais danaan danga maa iñaane.
Wax nga dëgg de.
Te yow mën ngaa bañ a sax wax.
Dëgg la, ah, da ngay teg wax yi rek.
Mais danaan ñu soxor ñooñu di teg samay wax, di tegaat samay wax, dañ maa bañ. Moom warta xool ni moom moo war a xoolaat ay waxam.
Waaw. Waa kii ni Alaaji léegi bu procès bi amul mu wàcc ay nitam ñu def Léegi tey.
Amul nit. Amul nit.
Léegi démb moom moo ni affaire bi complot la.
Amul nit.
Amul nit.
Te ban nit la? Amul nit.
Nu mu def ba nekk maire Médina?
Waaw, lu mu def ba ñàkkaat fi dafa nekkoon maire Médina, amuti nit.
Waaw.
Dafa am ñi ko tegoon tey ba mu nekk maire, dafa am lu mu leen gëmloo woon.
Waaw.
Ci waxam.
Ni dafa contre waa jëlee.
Waaye après ñu gis ay jëfam. Ñu ba ko.
Dem na fi ñaaroon élection après ñu duma ko.
Waaw, donc loolu mooy li nga xam amuti nit bu wàccee ci mbedd mi ci lu mel nii kenn du ko fa fekk. Mën naa xam nga nag ñu mel nii nag gis nga xaalis bi ñuy récolter. La ñuy joué waat, dañuy miser waat. Maanaam tey da ngay dem ñu jox la xaalis. Nga toogaat lu yàgg xaalis du duggaat.
Ndeysaan.
Te yow am na ñu la wër ñoo xamante ne bi dañuy lekk ci xaalis bi.
Waaw.
Te ñooñu pour ñu nga continuer di leen téye faawu ñuy mos. Léegi yow bu dee mosoo.
Waaw.
Affaire yi doxut, léegi da ngay investiraat ci li nga jot a yor. Nga ne naa ci jéem a investiraat. Marché boobu muy wax, c'est pour créer waat Benn kii daal ne il faut mu mobiliser nit ñi.
budget.
Teguwaat ci beneen axe boo xamante ni bii dañ koy tuuraat xaalis ngir mu ñëw cellule yooyu mu joxaat leen xaalis ne leen mobiliser leen, financement bi génn na pour marche kii.
Dara mën a génnaat.
Yaa ngi dégg? Marche bi muy wax noonu lépp loolu la, maanaam dafa bëgg Récupérer waat xaalis.
Pour dara génnaat.
Bu récupérer waatee xaalis daal, xam nga marche moom ngir yàq deru Ousmane Sonko moom lu yomb pour mooy projet bi gën a gaaw ñu financé la.
Pour yàq deram.
Waaw.
Ah ouais.
Fi mu toll nii boo ñëwoon yor projet, am ay avion yoo war a defar Sénégal, ne pour defar kii, dossier bi day xaar. Nga ñëw yor projet ne dama bëgg a defar fii ci Sénégal kii yoo xamante ni bii ci lu jëm ci wàllu transport ak kii, dossier boobu aussi day xaar. Waaye dossier dama yor projet ngir créer benn marche bu bon pour yàq deru Sonko, dossier boobu priorité la.
Ah ouais.
Waaw, dafa am ay dossiers yoo xam ne priorité la ci réew mi, am dossier yoo xamante ne bii du priorité, ci tiroir yi lay dugg.
Waaw, parce que kani woon démb complot la.
Waaw.
Tey bu ne damay wàcc buñ ko nangul àtte.
Waaw, léegi loolu idée la nag pour mu récolter xaalis. Fi mu toll nii léegi nag dina dugal dossier bi.
Waaw.
Waaw, daan ne dama war a def marche pour Contre Sonko, te loolu pour marche bi warta naax saay, warta nekk marche bu ndaw.
contre Sonko. Mais est-ce que noonu lay demee? Sa waay te riche de Alaaji sa waay mi ngi dara de, yor na de.
Du loolu.
Yor na.
Dama ne la, Waay waay, yorut.
Alaaji. Yoru.
Bu yoroon nii muy doxee du ko dox, yorut, wóor Yàlla yorut.
Ah.
Yoruñu dara. Ci ay kii yi la ñuy dund fi mu toll nii actuellement. Dana créer marche, bind ay tuset, def ay kii.
Mais Mais waa ji am na.
Loolu mooy fi mu toll nii, loolu mooy.
Ah.
Xam nga moom, xam nga bu ñu la joxee poste, ne la deema conseil, te ki lay conseil, ki ngay conseillé xam na ni wax dëgg fa Yàlla soxlawut sab xalaat. Léegi yow da ngay créer yeneen affaire yoo xam ne bii ci nga koy mën a lool. Fi mu toll lii mu créer nii, marche am bii mu wax, lii mooy objectif am. Yaa ngi dégg?
Léegi troisième mandat bi bañoon dem ba ni dañoo war a jaay président Macky Sall suñu bakkan, tey mu ni itamit dañ ko koy joxaat ndax mooy ki gën.
marche bi.
Nee na duñ jox ay violeur ak ay tueur suñum réew.
Waaw, xam nga loolu tamit sooy bi nag vraiment. Waaw, xam nga Xam nga loolu nag di wax ci waa ji.
Waaw.
Ci domaine boobu man dama lay wax li muy waaj.
Ah.
C'est que waa ji il faut dénoncer ko, nit ñi xam li mu bëgg. Projet am.
D'accord, léegi
C'est que nekk ci waxam moom ay tontu wa ay kiyam moo tontu kiyam. Boo nekkee di waxaat ci waxam yooyu.
Ay waxam
Mais il faut wane waa ji li muy waaj, nit ñi xam lan mooy esprit waa ji, lan lay xalaat fi mu toll nii.
Ah, budget dafa bëgg a dugal.
Budget lay wut.
Pour ñu jox ko lii, parce que danaan leen marché bi bu échecgee, état bay échec. Loolu lay wax. Danaan marché bi dafa war a réussir, donc il faut un budget.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Waaw, parce que booy
boo xamante ni bii xale yi danañ génn. Dañuy dem ne daal di jaay mbir mi ne booy Medina yëpp génn. Léegi nga gis ci jamono ji, di nga gis mu commencé kii ak kii ay créer ay nit ñoo xam ni dinañ taxaw ci yenn kii plateau yeeg yooyu naan woy kërëb kërëb lii ak laa, comprendre yooyu yëpp c'est pour wane gars yi ne leen gis ngeen affaire yaa ngi dox.
Marche pour
Maanaam politique gu deal boobu mooy bi nga xamante ni bii moom la Sénégal nekk depuis 1960 ba nëgë ni, loolu moo teree réew mi dox.
Oh là là.
Yaa ngi dégg? Maanaam ku ci ne da ngay xool yëf yi noo ci mosee. Ñeneen ñii ñëw tamit, kee day dem récupérer fee ay millions yu bari, ñëw jox ñii ay mille, ñii ñu jox leen ay kii, ñii ñu jox leen ay loolu, ñenn ñi moom nekk victime di yangar yangari, xamuñu lu gaar gi di riir. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom la sa waay bëgg. Fi mu toll nii bi mu demee nii, Ñu invité ko.
léegi waaw.
Invitation bi leer na ma ne ñaar yi mën na cee ne.
Muy lan?
Parce que gis nga journaliste ba na mu ko ràccale. Parce que waaj defut benn actualité. Te li mu ñëwoon pour annoncer affaire yooyu, invitation ay lijjanti la rek.
Lijjanti.
Waaw.
Mais est-ce que du mooy def actualité, Bamba?
Ban actualité la def?
Mooy def actualité.
Fu mu defee actualité?
Ah, lii mu wax ni actualité la indiwaat. Maanaam buñ nangul àtte affaire yi moom wàccee policier kii booy
Loolu mooy dama bëgg a jàllale sama kii rek. Maanaam mi ngi mel ni tey artiste bu dem ngir yëgle concert am rek, loolu da ko war a fay. Waaw, artiste buy wax naan dinaa def lii, dinaa def sama programme nii lay tëddee, bu ma jógee fii fii la dem, bu ma jógee fii fee lay dem, yooyu dañ ko war a c'est le haut patronage de kii ak yooyu.
Ah, kon gars yi Haut patronage.
Waaw.
Kon su ma la déggee, gars yi bu ñu génnewoon xaalis duñ gis kenn.
Duñu gis picc nga naan duñu gis kenn. Xaalis léegi nag il faut mu fexe pour dajale xaalis pour jéem a jiite mbir moomu.
Ah, mars.
Waaw, daal ne day marche pour yàq der, parce que dossier boobu wax dëgg fa Yàlla kii la boo xamante ni bi tey mooy projet bi nga xam ni mooy bi gën a dox ci jamono ji. Waaw, mooy kii bi nga xam ni mooy bi gën a dox, parce que foofu dossier boobu foo ko yóbbu, gars yi dinañ la déglu, bàyyi la xel. Yaa noonu ne yàq der Sonko, loolu dossier bu intéressant la.
Déggoon naa Baye Assane dañoo créé ñoom benn mouvement boo xam dañ ni ànd xeex Ousmane Sonko te defuñu dara.
Waaw, loolu la rek, mooy mouvement Assane boobu bu wax.
Mouvement Assane Mesere nee na gars yi ngi adhéré de.
Ah waaw.
Ànd xeex ko te defu leen dara.
Defu leen dara, waaw. Ànd xeex ko te defuñu dara.
Non, man moom Alaaji, wallaahi gis nga Alaaji, li may gën a rusloo ci àddina. Gis nga waa ji, su ma koy déglu muy wax, damay xam ne ñoo bokk pas-pas ci benn côté, muy ñoo bokk Sëñ Tuuba ci li muy wane.
Wóor na.
Mais Non, man loolu laa gis mu wane ko.
yéen a bokk.
Damaa gis mu wane ko. Non, damaa gis mu wane ko. Xam nga léegi lu ma ci rusloo.
Fu lu mu wane?
Non, moom day wane ni taalibe di dem. Gisoo élection yi bi mu jub see mu dem fa.
Waaw, mais dem ñuy dem Tuubaa bari na.
Waaw, loolu non, dama ni loolu lay incarné moom.
Déet, sëñ bi kay am na yu bari yoo xamante ni bii kay.
Waaw, moom laa la wax léegi, moom laa lay wax, dama ni man, dama ni gàcce gi ma ciy am.
Non, bu ci loo ci amee gàcce.
Waaw, xaaral ma ñëw rek, dama ni man jullit bu defee yenn yi rek man gàcce la ci man. Mais rawatina koo xam ne nag man ak moom dafa am lu ñu bokk lu bëree bëri, nga xam ne maag moom ñooy bokk naan waay fenn fi, ma gis ko muy def yenn yi, maanaam loolu moo may rusloo Alaaji.
Gisut pot ba de bay naan.
Naanu.
Dem lu muy naan.
Ndeysaan. Yenn ni Alaaji, est-ce que sax ku wér dana ko def? Waaw, heure bi jot na sax, jógal.
Gaay gaay.
Bu subaa ñu ñëw ci
Ok, jaajëf.
Problème mu Ousmane Sonko.
Voilà, bu subaa ñu ñëw ci élément bi nga xam ne fële la jógee ca Kaolack, muy ñaari mbir yu doy waar yoo xam ne fan yi lii lëmbe réew mi la ba ay bakkan di ci faatu.